Xaadalako laax maxtaar la nee na bi ma jógee jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, yoon wa ca jëm dëngul, amutu ñal, maanaam yoon wu ndaw. Nee na bi ma ca awee itam ñaari gumbalaan, te mooy ñaari kilifa yii rek laa masa dog seen tànk ya ca yoon wa, muy Cheikh Abdul Xadir Jeylaaniyu radiyallahu taala anhu ak Cheikh Ahmadu Tijaaniyu radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi nee na bi may dem ba ne dan nag ñoom, ñu ne ma jàmbaar nga lool, waaye fii nu jëm dey mënee su faa dem, taxawal ñu jox la ci lii nu yor. Sëriñ bi nee na ma ne leen wax ngeen dëgg, waaye boole leen maa këleen jox li ngeen yor. Ñu ne ma li tax ñu lay wax lii, ñetti kuréel dafay nekk yoo xam ne boo mujj a jot rek moo ëpp doole ba nga njëkk ba ko njëkk. Kuréel bi ngay njëkk a jot, suñ borom jox na leen doole, jox na leen gànnaay, jox na leen ndigal, ne leen bu leen kenn weesu agsi fii. Kuréelu ñaareel bi boo fa àggee danañ la wax ne kuréel ba nga weesu kàttan gu ñu am am nañu ñaaram, doole ju ñu am am nañu ñaaram, gànnaay yu ñu am am nañu ñaaram, te dañ ñoo digal wax nañu bu kenn jàll. Bu àggee ci kuréelu ñetteel bi danañ la wax ne foo mën a jaar ba agsi na nga xam ne fii mooy yamukaay bi, ndax ñoo ñii nga weesukat doole ju ñu am wala sañ-sañ bu ñu am wala ngànnaay lu ñu am wala ndigal lu ñu am, ñun am nañu ñettal. Sëriñ bi nee na bi loolu amee may dem ba sës ci kuréel bu njëkk ba, ñu ne ma fii nga ñëw dey ñun ñi nga fi fekk dañoo jox doole, jox ñu ngànnaay, jox ñu ndigal, nee na bu leen kenn jàll. Sëriñ bi nee na fekk na ke leen jox doole jox na ma doole, jox na ma ngànnaay, jox na ma sañ-sañ, jox na ma ndigal, ne ma bu la kenn tee ñëw. Sëriñ bi nee na ma denc lépp, ma denc sama ngànnaay ak sama sañ-sañ ak sama doole ak sama ndigal, dem ak ñoom ciy teggiin. Nee na may dem ak ñoom ciy teggiin, di dem ak ñoom ciy teggiin, di dem ak ñoom ciy teggiin ba yàgg ñu ne ma ñun dey mënuñu laa tee dem, waaye kuréel ba ca kanam la ñuy xool noo koy jàlle. Sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñaareel bi ñu ne ma xamuñu foo jaar ba dikk, waaye fii mooy yamukaay bi, ndax am na doole joo xam ne ñaarte na ña nga weesu ak ngànnaay yi ak ndigal li. Sëñ bi nee na fekk na këleen jox loolu jox na ma ngànnaay, jox na ma doole, jox na ma sañ-sañ, ne ma bu la kenn tee agsi. Waaye nag nee na ma denc lépp dem ak ñoom ciy teggiin, dem ak ñoom ciy teggiin, dem ak ñoom ciy teggiin, dem ak ñoom ciy teggiin ba yàgg ñu ne ma xamuñu noonu lay def, waaye kuréel ba ca sa kanam daal moom la ñuy xamul, moom lañ xamul foo koy jaar. Ñun moom xamuñu nuñ lay def, waaye kuréel ba ca kanam te mooy bu ñetteel bi boobu la ñuy xool ba xam boo àggee nooy def ak ñoom. Sëriñ bi nee na bi ma ñëwee ci kuréelum ñetteel bi ñu ne ma jàmbaar nga lool de, ndax fekk fii nga agsi kat, fi nga jaar ba agsi fii jàmbaar nga, waaye nag fii mooy yamukaay bi, ndax fii kat fekk nga fi doole joo xam ne ñett te nga ji nga romb ak ngànnaay ak sañ-sañ ak ndigal. Sëñ bi nee na waaye ke leen jox loolu jox na ma doole, jox na ma ngànnaay, jox na ma sañ-sañ, jox na ma ndigal, ne ma bu la kenn te agsi. Nee na ma denc yëpp dem ak ñoom ciy teggiin, dem ak ñoom ciy teggiin, dem ak ñoom ciy teggiin ba mujj ñu ne ma kenn mënu laa tee jàll. Sëriñ bi nee na bi loolu amee may dem di dem di dem ba sama kàttan jeex, sama man-man jeex. Nee na ma sës ci géej goo xam ne kenn mënu koo xuus, kenn mënu koo féey, te kama soxlakat ma nga ca wàllaa. Sëriñ bi nee na bi loolu amee foofu laa toog janoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jur alquran, di ko jur alquran, di ko jur alquran ba ne ko antal karimu anal qadimu dahran udimu fika sanaayi. Sëriñ bi nee na ma di ko ko wax, di ko ko wax ba mujj mu fob seelu wurus te mooy ab raas bi ñuy yéege sànni ko sama digg ak moom ne ma jaaral foofii te ñëw ma dimbali la. Nee na bi ma agsee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ma pee bii te mooy barab bii mbooleem góor Yàlla yi la jiitu la ñu xënte woon te mooy la ñu bëggoon mooy agsi fi, ndombay suñ borom yëpp fii la ko teg te maa koy joxe. Wax ma ndomba goo ci bëgg wala maqaama goo ci bëgg wala daraja goo ci bëgg ma takkal la ko. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko soxlawuma ci genn.
Soxla mu te genn ndomba. Nee na Yonent bi alayhi salaam ne ma loo soxla? Cheikhul Xadim ne ko tool bii di lislaam, suñ borom digal la nga moom, laa bëgg nga def ma man may jëwrin ji, bala ko kenn ñaaj na jaar ci man. Nee na mu ne ma bis naka tey may naa la ko. Malaktuhu xattu yeddi sinina wa xaada lil mafuuda wal masnuuna. Bayit wi daa nuroog waxtaan wi. Sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa am ñu mu jox aw ñam, ne leen woo leen Babacar Jaxate mu bokk ak yéen. Am na ci taalib yi ñu doon feeñal seen man-man ci baatin. Sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ne leen bàyyi leen seen pomi, bàyyi leen seen pomi. Sëñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mas naa woote ne li ma leen di wooye mooy bis boobu suñ borom subhaanahu wa taala tudd ci alquran ba tudd ko junni yoon yu manqué benn. Bis boobu kat la muy rëy rëy rëy, saa borom benn laaj la ma fay laaj ma tontu ko, mu dell ma ko laaj ma tontu ko, daje ba jeex. Suñ borom dama naan ma Ahmadu Mbàkke, diggante ba nga nekkee njaareem, ginnaaw bi nga jógee ci tukki ba, ci loo nekkoon? Nee na ma ne ko maa nga woon ci def say ndigal, bàyyi say tere. Ña nekkoon fi man tey wéyee sama ndigal, ña nga doon def say ndigal di bàyyi say tere. Ña ma sori woon te fa ñu nekk sama ndigal lañu fa doon wéyee, ña nga doon def la ngay digle di bàyyi la ngay tere. Bi ma fay bàyyi ko itam bind naa li ngay digle, bind naa li ngay tere. Ña ñëw sama ginnaaw te buñ ma fa fekkoon ànd ak man, ba ñu yëree mbind moom yi, dañoo def seen hitte jëpp ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi. Nee na suñ borom ne ma adxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaroon. Aswaajukum tuhbaroon jooji nag li muy firi mooy ñi la tullanti woon ci def samay ndigal, bàyyi samay tere, àndal ak ñoom dugg aljana te kenn du leen seet. Sëriñ bi nag lam ca teg moo gën a amatee solo. Nee na keroog day ku fa des lala fa tax a des yaa ko def. Keroog ku fa des ca duggoo lala fa tax a des yaa ko def. Wala aniyal abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantihay xiraaya. Daa nuroog waxtaani moo tax ñu indi ko. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo am na ko mas a wax ci moom, manees na ko mag waaye ku ko mag moo la gën. Manees na ko mag waaye ku ko mag moo la gën. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax, xam ngeen luy murid saadixa? Ñu ne ko xanaa mooy kuy def la ko ab sëriñam digal, di bàyyi la mu koy tere. Sëriñ bi ne leen murid saadix day njëkk a doon saadix ci boroomam ba noppi door a ñëw ci sëriñam bi muy topp. Ne gees sëñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu ne ko Ahmadu, buñ ne la woon bul jullooti nooy def? Mu ne ko ah, te ngeen di julli? Sëriñ bi ne ko waaw. Mu ne ko ah, du tee nuy julli de. Sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo waxaat ko ko, mu ne ko ah, te du ngeen julli? Sëriñ bi ne ko waaw. Mu ne ko ah, te Yàlla mi ko digle woon digle ko? Sëñ Tuubaa xaadalahu la matalo ne ko waaw. Mu ne ko du tee nuy julli. Sëriñ bi jox ko loxo ne ko man yahdillaha fa huwal muhtadi. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu am na ku mu mas a wax, am na ku mu mas a jox ab këll, ne ko këll bii kat maag sa maam Xujja Maram Ture radiyallahu taala anhu bokk nañ ci ba tàyyi reer ci géej gi, mën nga koo jël di ko barkeeloo. Ki muy wax nag bi muy def loolu faatu na bu yàgg. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu bi mu nekkee Jolof am na bis njël la jeex, Sëriñ Muxtaar Penda Ñang radiyallahu taala anhu wax ko ko. Sëriñ bi nañu ma wool ku sawar ku mel ne Mali Sekk radiyallahu taala anhu, ak ku mel ne ak ku mën a bind ku mel ne ma Fatim Lo radiyallahu taala anhu. Bi mu ñëwee daal di bind bataaxal bu jëm ci maam Cerno radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mali yóbbu ko, tisbaar la jóge Jolof, ci guddi gi lay xeg si Mbakke Kajoor. Yàlla nañu taqoo liggéeyal sëriñ bi, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu mas naa wax ci ñi ñuy tooñ ne ñi ñu koy jiiñ ñëpp day maase wuñ doon, ñi ko doon itam li ñu leen di jiiñ lépp maase wuñ def ko. Moom loolu la ci waxoon. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu Maxtaar lahu bi mu nekkee gànnaar am na ko mu mas a wax, boo demee wool ma sabaay, boo demee taseeg moom muy ñibbisi mu ñëw.